Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بعد الهزبلة بسملة، وبعد البسملة حمدلة، وبعد الحمدلة حوقلة، وبعد الحوقلة والسلامان على من لا نبي بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci Seyxuna Cheikh Ahmadul Xadim, fas yéene faram fàcce kilifa yi nga xam ne ginnaaw bi nga xam ne woote nañ bis bu màgg bu sell bi di wàccaayul màggalu Mbàkke Kajoor, di 28 jumaadal ula ren, di dajeek le 2 janvier 2022 incha Allah. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yóbbuñu ci ak jàmm. Ci kilifa yooyu, ki ci jiitu di Serigne Omar Mbakke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, ñëw fi teewal fi ki nga xam ne mooy Serigne Abdourahman Mbakke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ak mboolem ay rakkam yi mu àndal ak mboolem taalibe yi nga xam ne xàndante na ak ñoom. Waaye bi mu ñëwee yi tamit fekk na fi mbokkam Serigne Ousmane Mbakke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma ak mboolem daaira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, rawatina nag daayira bii nga xamante ni si mooy daayira wilaaya. Waaye tamit Serigne Cheikh Baara Mbakke moom Serigne Abdul Karim di imam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk ca Touba Guy Mbind, moom itamit teew na fi ànd ak mboolem ay rakkam ak ay taalibeem. Waaye Serigne Cheikh Baara lak Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdul Lahad moom Cheikh Mouhamad Lamine Baara, ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Baara Laat, moom itam wax dëgg Yàlla ànd na ak ñun bis bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm. Waaye ki nga xam ne kenn la ci daayira bi, nga xam ne lépp loo xam ne daayira bi dana ci sumb bala ci sóobu dana ci waxtaan ak moom, mooy kenn ci daayira bi, di suñu kiirlaay, di suñu kilifa, di suñu wayjur, di Serigne Sidi Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz Baara, moom itam mi ngi nii ci suñu ginnaaw nekk ci kaw. Itam ñu di ko sant, daayira bi cant giñ ko war a sant lot nañ sax ci sant ko, moom itam boobaak léegi mi ngi ànd ak ñoom, lépp lu ñu def teew na fi. Waaye Serigne Baara Mbakke moom Serigne Dan Xariloo moom itamit teew na fi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye Serigne Moustapha Bombali moom itam teew na fi. Serigne Mourtada Mbakke moom Serigne Abdoul Khadim moom itam teew na fi. Waaye Serigne Salihu moom Serigne Modou Fati Xari moom itam teew na fi. Serigne Fadil Mbakke Ahmed Baara borom Touba Mbodiène moom itam teew na fi. Serigne Aliou Mbakke moom Serigne Bassirou Mbakke Khoudia Dieng moom itam teew na fi. Waaye Serigne Abdourahman Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz Baara teew na fi ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gépp. Dañuy bañ a guddal ndax waxtu yu moo xat, waaye gis nañ fi lenn ci njabootuk Serigne Abdoul Khadim Baara ak lenn ci buntu kër yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Guy Mbind. Comme ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm, te ñoom ñëpp di sunuy wayjur, ñii ku ci nekkul bàyyi ci ñoom di jaay nga ci ñun, kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Waaye soxna maam Xawa Mbàkke moom Serigne Abdoul Karim mi nga xam ne moo jiite daaira sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yu jigéen yi, moom itamit teew na fi. Waaye soxna maam Xawa Mbàkke moom Cheikh Sidil Muxtaar àndante na ak moom, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yu jigéen yi. Waaye soxna Nday Fatma Mbàkke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke moom itam teew na fi ak soxna Muslimatu Mbàkke Modou Baara. Soxna Nday Fatma ak mu ànd ak mbooloo mu baree bari ak mboolem ay rakkam, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Waaye soxna Muslimatu Mbàkke moom Serigne Modou Baara moom it teew na fi. Soxna maam Jaara Mangaan ak soxna maam Ami Mbàkke Abdul Karim, am na ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ñi nga àndante ànd ci ginnaaw soxna maam Xawa Mbàkke moom Serigne Abdul Karim mi nga xam ne moo jiite daaira seeti Serigne Baara yu jigéen yi. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax du leen gërëm, ndax lépp loo xam ne nekk nañ ci, saa bu ñu geesoo suñu ginnaaw dañ leen gis, bu ñu xoolee suñu kanam dañ leen gis.
Kon ñi ngi leen di bàyyee ak seen maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye di leen bàyyee ak seen maam Serigne Touba mu fayal nu leen. Waaye nag am ay délégation yoo xam ne yu ama ama am solo la, ñoom itam ñëw nañ ànd ak ñun bis bi, yii di ay dawaayir, ñii ay délégation yoo xam ne dañoo bàyyikoo ci bërëb. Ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ki ci jiitu délégation Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed ci njiital Baye Serigne Diop ak ki nga xamante mooy soxna maam Ami, soxna maam Boussa Mbacke, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ñoom itam ñëw nañ fi teewal fi daayira Ahibaahil Qadim, waaye teewal fii tamit ki nga xam ne sunu mag la, di suñu lépp, di Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye daaira seti Serigne Abdoul Khadir ci njiital Serigne Abdoul Khadir Ibnu Serigne Abdoul Lahad Ibnu Serigne Abdoul Khadir, ñoom itam teew nañ fi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Daaira seti Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njiital Serigne Ahmadou Mbacke Ibnu Serigne Bara Ibnu Serigne Mahmoudan Kharilo, ñoom itam teew nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye délégation Serigne Makhtar Diop mi nga xamante ni si moo bokk ci Haut Conseil, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moom itam yónnee na fi délégation ci njiital Serigne Cheikh Fall ak Serigne Mourtada Diop ak Serigne Khary Diop ak Serigne Pape Fall. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal li nga xam ne moom la bëgg, bu fekkee moo gën ci moom te gën ci askan wi, yàlla na ko saa borom teg ci loxoom bi barakat Cheikh Khadim. Waaye daaira Serigne Darou Hassan Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne bu ñu nee suba la màggalu Mbàkke Kayoor, jataay ba nga xam ne moom lañ fay def muy conférence nga xam Serigne Darou Hassan Ndiaye la ñu ko tuddee, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi ci njiital Serigne Baye Ndiaye, Serigne Baye Ndiaye, ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waa daayira Serigne Abdullahi borom dër bi ci njiital Serigne Abdou Salam ak Serigne Muntaka boom Serigne Modou Habib ak Serigne Chérif Mbacke, ñoom itam ñëw nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye Serigne Soulay Ndiaye ak Soxna Ndiaye, yaay Soxna Diagne, ñoom itam yónnee nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant mbooleem taaliba yi nga xamante ni si ñoom itamit bi ñu ñëwee ñoom ñëpp it dagg nañ seen yitte ñëw ànd ak ñun. Waaye sunu mag, sunu xarit, soxna maam Ami Mbàkke moom Serigne Mbàkke Mouhamed Taif, moom itam yónnee na fi ay délégation yi tamit, yónnee na fi ay teraanga, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Noonu la ko defe woon yi tamit ci première édition bi, ni mu ko defee woon yi tamit defewaat na ko ànd ak ñun. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko, waaye di sant mbooleem koo xamante ni si tamit àndante nga ak ñun bis bi, ndax amuñu lu dul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye délégation bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo moom bis bi, di waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, ci njiital ci ki nga xamante ne si mooy bopp kër ga di Serigne Abo Mbacké, ñu di ko ñaanal Yàlla saa borom guddal aw fanam. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko yónnee nuyoo te di yónnee cant yi tamit, cantuk daaira bi ci moom, ci ñi nga ki nga xam ne moo jiitu ci délégation muy Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Abdoul Fatah. Na nga nu waxal Serigne bi ne ko ñi ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal. Waruñ koo sant, ñaanal ko lañu war, moo ñu war suñu diggante ak moom, ndax maam la waaye wayjur la, te toogaayam bi tam toogul lu dul toogaayub Cheikh Mahamadul Fadal, toogul lu dul toogaayub Serigne Touba. Kon ñi ngi koy ñaanal jataay boobu yàgg lool, mbooleem ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xamante ni si ñoom la àndanteel. Waaye di sant bu baax a baax Serigne Galas Kalto bi tamit mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Galas Mbakke moom Soxna Khady Gaye moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Souaïbou Mbakke moom Serigne Abdoul Fatah moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Galas Mbakke Abo moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Murtada Mbakke Abdoul Fatah mi ngi ci délégation bi. Serigne Sidi Makhtar Ka di ku ñu miin ci yoon wi, te itam dana fi yëkkate ay kaddu wax ci alaqa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadul Fadal yi tamit mi ngi ci délégation bi. Wala Serigne Cheikh Fadil Mbakke Tahir moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Cheikhouna Mbakke Mamor moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Fadou Mbakke Dali moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Cheikh Oumy Gaye moom soxna Ami Cheikh moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Fadil Mbakke Rafahi moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Alhaji Mbakke Mouhamadul Amin moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Modou Mbakke Tahir moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Khadim Mbakke Rafahi moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Modou Mbakke Ahmadul Badawi moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Habib Mbakke Yadali moom itam mi ngi ci délégation bi. Abdoul Ahad Kebe soxna Muslimatu moom itam mi ngi ci àndanteeg délégation bi. Waaye Serigne Abo Touré moom soxna Ami Madiyanna moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Fadil Mbakke Abdoul Fatah moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Alhaaji Baara Gaye moom soxna Ami Cheikh moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye daayira ndongo yi ñoom itam di doomi Serigne Fadil yi ñoom itam ñi ngi ànd ci délégation bi. Waaye bi ñu jógee yi tamit àndante nañoo ak ay soxna.
Yoo xamante ni si ñoom itam ñoom ñëpp ñi ngi ci kaw boobaak léegi jataay bi li muy yàgg-yàgg ñi ngi toog, mooy soxna Khadija Mbacke Alxaaji Baara, soxna maam Boussa Alxaaji Baara, soxna Abi Mbacke Abdoul Fatah, soxna maam Marème Mbacke Abdoul Fatah, soxna maam Hawa Mbacke Abdoul Fatah, soxna maam Sey Abdoul Fatah, moom itam ñu ngi ci délégation bi ak mbooloo mu baree baree bare. Kon daal ñi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax bis bi tamit liñ ci jublu rek mooy lii sëriñ bi doon wax, mooy wane na taxawaayu mag ña. Waaye biñ ko ñëwee itam tudde leen ko, def ngeen ko ni bis bi seen bisa, ndax loolu la ñu sëriñ bi waxoon. Tey tamit bi ngeen ñëwee tamit gis nañ ci lu kawe suñ jort. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mbooleem ñi fi teew ñëpp, di sant journalistes yi ak ñi nga xamante ni si ñooy jàllale kàddu yi ak site internet yeeg ñëpp, di sant fédération Sahadatul Abrar bi nga xamee ne moo lëkkale njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi, ñoom itam teew nañ fi àndanteeg ñun liggéey bi. Di sant yi tamit waa kër Serigne Khadim Modou Bara, di sant ñëpp daal, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokk yu tedd yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu borom, julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yoon wépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla doole sàmm te dolli ko wér ba mu yeggale mboolem lu mu naan. Di nuyu itam di ziyaara Serigne Ahmadul Muxtaar bi nga xam ne mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha al Karim. Di nuyu itam di ziyaare Serigne Abo Mbacke Fallilou bi nga xam ne mooy jëwriñi kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye di nuyu itam di ziyaara Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne mooy jëwriñi kër Cheikh Mouhamadul Lamine Bara ak mbooleem njabootu Serigne Bara. Di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi toog ci jataay bi di wéttali njaboot gi. Jataay bi li muy yàgg-yàgg teewul rekk ñu toog di ko teewlu. Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad, Serigne Cheikh Thioro, Serigne Sidi Mouhamad, Serigne Bara Mahmoudan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara. Jataay bii ma toog nag, daayiratu bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, dañoo delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Fadil, bëgg njukkal la dara bañ caa des, moo tax ñu sant ma jataay bii. Waaye wóor na ma ne néew na buntu kër booy fëgg ci Daarul Quddus te doo fa mën a fekk ku mën a toog ci jataay bi fees ko del. Néew na kër booy fëgg ca Guy Mbind te doo fa mën a fekk koo xam ne mën naa toog ci jataay bi fees ko del. Kon bu ñu ko joxee jëmm ju mel ni sama jëmm ji, dañoo bëgg wane rekk ne njukkal li ñuy njukkal Cheikh Mouhamadul Fadil bugguñu dara des. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm. Fii nag su ma fi toogee dama fee am ay cër yu bari, ndax ki ñuy fàttaliku te bisam ne ci sunu kanam fii ak fan yu néew, am na wet goo xam ne su ma neexee ma ne ko bàyyi muy Sëriñ Baara, waaye am na wet goo xam ne dama naa ko maam. Wet gi nga xam ne dama naa ko maam Mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Njabootuk sëñ Baara gépp, su ma neexee ma ne leen baay ndax sëñ Modou Baara, waaye ba tey su ma neexee ma ne leen maam ndax Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon ay cëri cër laa am ci jataay bi, am ko ci bis bi. Sëriñ Cheikh Thioro mi ngi toog, mën na maa seere. Sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara, su ma ko mosaa ziyaara dama naa ko Cheikh Sidi Mokhtar numéro 1, numéro 2 moo lay ziyaar, Cheikh Sidi Mokhtar numéro 2 moo lay ziyaar. Su ko defee day ree, ma ne ko ah, Yàlla def na la ngay numéro 1, nangul naa la ko, waaye may itam sama numéro 2 ji bañuma ci dara. Xam na ne ab sëtam mooy wax ak moom, su ko defee day ree. Am na bis sëriñ Isxaaq moom sëñ Bachir ne ma wax ma loo bëgg ma neexal la, yow mi reeloo sëriñ bi, ndax man xaw moo ne sëñ bi dana ree. Sëñ Cheikh Thioro daf ma daan wax ne ma bul fii gëj, ndax sëriñ bi dafa am xëy ba kenn du ko ñaaj, kenn du ko tooñ, waaye yow mi doon ci moom sët ba di ko tooñ ba di ko reeloo, yow waroo gëj ci sëñ Cheikh Sidi Muxtaar. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer.
Amiin.
Te taas ñu ci barkeem. Waxtaan wi nga xam ne moom la ñu bëgg a yëkkati, dañoo bëgg a laytaayal waxtaan wi ci ak bokk. Ak bokk ana ban dayo la am ci lislaam? Ak bokk ku bëgg mu jag, ana noo koy defare? Kon maanaam lan mooy defar ak mbokk? Su ma ci jógee waxtaane nag lan mooy yàq ak mbokk. Su ma ci jógee nag indi tuuti ci diggante ñaari kër yi, muy kër Cheikh Moustapha ak sëñ Baara ak kër sëñ Fall. Te loola su ma ci eggee waxtaan lay doon woo xam ne kilifa yi ñoom taxuñ ma di ko leeral ndax xam nañu ko, waaye li ëpp ci tuut tànk yi am na ci seen diggante yoo xam ne ay sew-sew la, xamuñu ko. Ak mbokk Yàlla moo ko sàkk. Sëriñ Saalixu, Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm ak leer, mos na ma koo wax. Daf maa wax ma tontu ko, mu ne ma waaye ak bokk Yàllaa ko sàkk. Kon ak bokk Yàllaa ko sàkk, kenn du ko sàkkal sa bopp. Yàlla nag ba mu ko sàkkee ba noppi nag dafa am lum ca santaane. Dafa wax ne man maay Rahmaan, maa sàkk rahim. Rahim mooy ak bokk. Mu ne baatu rahim maa ngi ko mi ngi soqi ko ci Rahmaan. Kon képp ku ko jokk ma jokk la, waaye képp ku ko dagg ma dagg la. Ana Rahmaan wa ana xalaqtu rahim wa shaqaqtu lahu isman min ismi, fa man wasalaha wasaltu wa man qataaha batattu. Kon ak bokk Yàlla nee na soo ko jokkee ma jokk la ci may la fan wu gudd, may la wér, may la tawfiq ak taysiir, barkeel say yëngatu ak say dal, barkeel sa njaboot, nga texe tey texe ëllëg. Waaye soo ko daggee ma dagg la ci gàttu fan, deegu ñaaw, ñàkk wërsëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Alquran nag wax lu bari ci ak mbokk. Doy na rek Yàlla li mu wax ne fa aati zal qurba xaqahu, mbokk mi la jege na nga ko jox àqam. Ak li mu wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba. Kon Yàlla li mu santaane muy rafetal, muy maandu, da caa boole nga jokk sa bokk.
Jokk ak bokk sax dafa mel ni mooy tax sa ngëm dëgg-dëgg ngëm mat, ndax soo jokkul sa bokk sa ngëm day woyof. Moo tax mu wax ne ku gëm Yàlla, gëm ne su ëllëgee loo def Yàlla fay la ko, del jokk sa bokk. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima. Jokk ak bokk soo koy def yaa ngi def santaane bi Yàlla. Yàlla moo ko santaane. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusal. Kon soo koy def yaa ngi def li Yàlla santaane. Jokk bokk soo ko dee def, xadis nee na danga boole gudd fan ak wërsëg. Te ñaar yooyu soo ko laajee murit mu ne la mucc ak mos. Ndax soo muccee gudd fan, waaye boo amee wërsëg da nga mos. Kon ku bëgg mucc bëgg a mos da ngay jokk sa bokk. Xadis moo wax ne ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg, guddal saw fan, féq saw fan, del jokk sa bokk. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi athari fal yasil rahima. Jokk ak mbokk nag, mbokk yi, du caagee ne mooy ku la jokk nga jokk. Boo xewlee ku ca teew, su xewlee nga teew. Bu dee jàmm su la ndokkeelee, su amee jàmm nga ndokkeel ko, bu dee safaan su la jaalee, su amee safaan nga jaale. Loolu jokk bokk, loolu fay bor la tudd. Da nga gis ndaw ko ndaa buy wax ne diw dey dafa baax, ñu ne mu ne ah moo gaaw ma gaaw, wala moo baax ci man ma baax ci moom, man ku baax ci man ma baax ci yow. Waaye mbokk yi, loolu du jokk ak bokk, loolu fay bor la. Te wolof day wax ne ku munta leble war a mën a fay bor. Kon mbir mi du fay bor, waaye mbir mi mooy leble. Moo tax xadis wax ne laysal waasilu bil mukaafi, kiy fay bor nee na jokkul bokk. Walakin al waasil alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. Nee na waaye kiy jokk ak bokk mooy koo xam ne bu ñu daggee ak bokkam moom da koy jokk. Koo xam ne danga ko soof, yow nga di ko ñuuxu, yombul. Koo xam ne danga koo soof, yow nga di ko jege. Koo xam ne dalaa bañ, yow nga di ko sopp. Koo xam ne dalaa sori, yow nga di ko jege. Koo xam ne dalaa xañ, yow nga di ko jox. Loolu mooy jokk ak bokk. Koo xam ne doo xewle ba mu dem te yow lu mu xewle nga dem, loolu mooy jokk ak bokk. Waaye soo dee fay bor nag, askor day fay bor, waaye jokkoo ak bokk. Dafa mos a am ku ñëw ci ngën ji mbindéef ne ko dama am bokk yoo xam ne dama leen di jokk, ñoom ñu dima dagg, ma di leen jox, ñoom ñu may xañ, may rafetal jëm ci ñoom, ñoom ñuy jëf lu ñaaw jëm ci man. Mu ne ko bu fekkente ne ni nga ko wax noonu la demee de, ni nga ko waxee noonu la demee de, dangaa mel ni ku leen di xol ab gël, ku leen di xol ab gël. Ab gël gone yi mooy dóom bu tàng. Dangaa mel ni ku koy mëqloo gël bu tàng. Mooy mi ngi jëf jëfi nitu safara. Mu ne ko te bu fekkente ne ni nga ko wax ni la demee de, dangaa mel ni ku leen di xol ab gël, te feek jógoo ci Yàlla moo lay taxawul boppam, sa cummikaay Yàlla moo koy téye, kenn du la mënal dara. Kon ndeke say mbokk di ñaawal ngay rafetal, say mbokk di la xañ nga di leen jox, say mbokk di dagg yow ngay jokk, ndeke tuyaabam kenn xamul nu mu toll. Waaye mbokk yi, li gën a metti nag booy xool ci réew mi te muy réewum lislaam, ñu wax ne téeméer boo wàññi 95 juróom nangam jullit lañu, waaye booy xool li ëpp ci ak mbokk dañu koy dagg. Am na ci ñoo xam ne sax xamuñu seeni mbokk, am na ci ñoo xam ne xam nañu seeni mbokk waaye duñ ko dox.
Kenn ku nekk dafa téye boppam. Wolof nag am na lu mu léeb loo xam ne Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla tere. Wolof nee na ku rey say bokk say noon jeex, waaye lépp woowu Yàlla bu mu doon dëgg. Mbokk yi, ak bokk soo bëggee mu rafet, li nga koy jokke lu baree bari la, waaye tënk naa ci rek yi may bëgg a tudd. Mooy nga di ko seeti. Ak bokk dañ koy dox, nga di ko seeti. Mag ñi ñuy waxtaane daawuñ toog. Cheikh Moustapha da daan dem seeti sëñ Fallou, sëñ Fallou da daan seeti Cheikh Moustapha, sëñ Baara da daan seeti sëñ Bachir, di seeti sëñ Fallou. Taif xam ngeen ne bi ko Cheikh Moustapha sañcee, sëñ Fallou ko tudd, moo ko wutal aw tur, moo ko seeti, mu ne ko yaa koy tudd rek, mu daal di def ñaari baytam yooyee, yaa Taifan. Kon dañ daan seetante. Kon mbokk soo bëggee mu rafet, da ngay seete sa mbokk, di ko nemmiku, di ko laaj soo ko gisul. Ak bokk soo bëggee mu rafet, sa mbokk na ko Yàlla def da nga ko koy def, def ko na ko Yàlla def. Yaa ngi dégg sax waxkat yi naan su ngeen ko defee ni ko Yàlla def mu noppal leen, waaye nag soo ko deful ni ko Yàlla def nag mu jaaxal la. Kon mbokk da nga koy def ni ko Yàlla def. Bu xamee ne defoo ko ni ko Yàlla def nag, seen diggante du neex. Ba ca tege mooy su la magee da nga koy wekk. Te loolu wax nañu ni Sëriñ Tuubaa nee na man alquran ak fonk kilifa da ko fekk ci askanu Mbàkke. Lu nekk andi na ko, waaye nee na mokkal alquran ak fonk kilifa fi laa ko fekk. Kon kilifa dañ koy fonk, waaye itam ndaw dañ koy yërëm. Kilifa na yërëm ndaw, ndax baayoo bu fàttali ko soxor xaleel, bu fekkente ne yërëmoo ko, amoo ci moom soxla, di ko jànni ba mu doon mag, su fàttali ko soxor. Ba ca tege moo di nit soo ko sa mbokk soo ko tanee da nga koy geesu, dana rafetal ak mbokk. Ba ca tege mooy bu la seetsee na nga feeñal mbég ak jàmm, waaye sa mbokk bu la seetsee nga mel ni danga am aw naqar ca seetsi ga, seen diggante du mën a neex. Ba ca tege mooy sa mbokk su ko Yàlla yëkkatee da nga koy yëkkati, mooy def ko na ko Yàlla def rek. Ba ca tege moo di sa mbokk su amee bànneex da nga koy bokk ak moom ba mu xam ko, su amee naqar da nga koy séddoo ak moom ba mu xam ko. Waaye ku am bànneex yow nga mel ni dalaa naqari, wala mu am naqar mel ni dalaa neex, seen diggante du mën a neex. Mbokk su la wooyee da nga koy wuy ji. Mbokk dee ko ñaanal ci lu mu yëg ak lu mu yëgul. Mbokk soo xamee ci moom lu baax na nga ko siiwal ba ñépp xam ko, waaye boo xamee ci moom naka su dul noonu na nga ko gas suul. Gis nga képp koy waxtaane ay baax baaxam, wax ja di law di law ba àgg ca moom, soo yëgee ak soo yëgul am nga soppe. Waaye képp koo xamal ab safaan di ko waxtaane, wax jay law ba àgg ci moom, soo yëgee ak soo yëgul am nga noonu. Kon mbokk da ngay siiwal la nga xam ci moom ci lu baax, la ca des bu ci am soxla nanga ci teg sab tànk. Ba ca tege mooy mbokk bu yaramam naqaree da nga koy seeti, waaye nit ku tëdd ñépp di ko seet si seeti, yow seeti woo ko ba mu wér, bu ngeen dajee du ngeen mën a xoolante. Boo dee boroom kersa doo ko mën a xool, te bu dee kuy jàpp dana am lu mu jàpp. Kon seeti ko tawat dana defaru bokk. Waaye bu ñu ñëwee nag ci li yàq ak mbokk, mooy am na ñoo xam ne dañoo xamul li Yàlla wax ci ak mbokk. Dañ ko xamul, moo tax ñu woyofal ak mbokk, moo tax ñuy dagg ak mbokk. Am na ñoo xam ne xam nañu ko, waaye dañ caa amul soxla. Ndax bari na ñoo xam ne li Yàlla digle amuñ ci soxla, Li Yàlla tere tam seen yoon néew ca. Te doy na sëkk raglu, yonent bi nee na kuy dagg ak mbokk doo dem àjjana. Laa yadxulul jannata qaati'u rahim. Bokk na ci ak ragloom, yonent bi nee na am na bàkkaar yoo xam ne suñu borom du ko nége ëllëg. Ci àdduna lay tàmbali di ko wan boroom, te bokkul ak lam ko dencal ëllëg. Nee na ba ci jëkk mooy ki am doole ba noppi nag di noggutu, di jaay doole nit ñi, ak kuy dagg ak bokkam. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy diis, nit ku rëy, rawatina su amee wërsëg wala mu am ndombo tànk wala daraja. Soo amee yooyu te say bokk gis na yëgoo leen, seen diggante du mën a neex. Mbokk soo ko sutee da ngay wàcc ba tolloog moom. Bokk na ci li yàq ak mbokk, sa mbokk jóg seet si la te amoo ci moom soxla, dalaloo ko, wala tam soo ko dalalee tam doo wax ak moom wax ju am solo. Dangaa fekk muy bëgg a génn, dangaa fekk mu xaw a sonn, demal ba ëllëg. Yooyu soo ko waxee mbokk te muy sa nawle, seen diggante du mën a neex. Bokk na ci li yàq ak mbokk, nay. Yàlla mane la gan, sa mbokk néew doole te doo ko geesu. Ndax nit ñi ku am njariñ lañu bëgg, ku amul njariñ kenn doyewu ko dara. Doomu aadama kenn du ko def nenn, jariñoo rek. Soo amul njariñ nag, nit ñi bàyyi la fa. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy ñi nga xam ne dañuy daw di dàq àdduna ba duñu tal seeni mbokk, duñu tal seeni mbokk. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy soo xewlee doo yëgal say bokk. Soo amee ngénte kenn du yëg, soo amee céet kenn du yëg, soo amee dëj kenn du yëg. Am na ñoo xam ne boo dee xewle te du ñu yëg, dañuy jàpp ne da nga leen a xeeb. Kon nag di yëgle xew, mag ñi dañ ko fonkoon. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy ab sëy boo xam ne dafa tas. Wolof nee na sëyu mbokk su baaxee mbokk ga baax, waaye su yàqoo ñaare mbokk ga day yàqu. Bokk na ci li yàq ak bokk yeexa miraas. Nit génn àdduna am lu mu bàyyi, njaboot ga ko séq bëgg ñu séddale ko, am ñu ca teg seen tànk. Loolu dana yàq ak bokk, ndax ñaare ñi jekk man seen bopp ñooy yeexal miraas. Bokk na ci li yàq ak bokk, Sina Omar ibn Xataab nee na bu ngeen amee bokk dee leen nemmi konte, waaye seeni kër su manee bañ a jege moo gën. Ndax nee na kër yu jege ñaare xale ya bu ñuy fo mën nañoo jàppante, te xale yi bu ñu jàppantee ñaare seeni yaay mën nañ caa bokk. Te bu ci seeni yaay bokkee ñaare am na ndaw kundaa yoo xam ne bu seen soxna meree ñu mer far ak moom. Soo ko defee sa diggante sa mbokk mën na caa yàqoo. Kon yooyu yëpp yu mën a yàq ak bokk la. Diggante kër Cheikh Moustapha ak sëñ Bara ak kër sëñ Fallou nag, wax naa ko léegi, liñ ci mën a waxtaane te lépp di lu rafet, bu ñu ko doon jiim dañ fi fanaan, kenn mënu koo jeexal. Ndax li nga xam ne moo leen boole dafa bari. Lislaam rek moo leen jëkk a boole, te lislaam rek dafa doy ak bokk. Innamal mu'minuuna ixwa. Waaye ba ñu bokkee lislaam ba noppi, dañoo bokk nag seenu bokk, bokk goo xam ne su lislaam amutoon sax teewul ñu bokk seenu bokk. Waaye ba ñu bokkee seenu bokk ba noppi nag, dañoo bokkaat li nga xam ne nag mooy lépp, mooy bokk nag Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kon liñ ciy waxtaane, wax naa ko léegi, ndaw ñi nañ ci bàyyi xel ba xam ne kër yooyu ñi ko séq Di ay ndaw war nañoo bàyyante xel. Ku dëkk kër Cheikh Moustapha wala kër sëñ Baara wala kër sëñ Fallu war nañoo bàyyante xel. Li tax ñu war a bàyyante xel nag, mag ñi ñoom xam nañu ko, sëñ Cheikh Thioro ñoom ñu xam nañ ko, sëñ Cheikh Baara xam na ko, sëñ Siidi xam na ko, waaye am na ci ndaw ñi ñoo xam ne amaana xamuñu ko. Ba ci jëkk mooy li ñu bari di waxtaane mooy soxna Aminta Lo, yàlla na ko Yàlla dolli leer, ba mu nelawee fekk sëñ Baara toll ci ak ndaw ñu war koo saytu, sëriñ bi da ko jébbal soxna Awa Bousso moo ko doon saytu. Loolu ñu bari xam nañu ko, waaye nag lu tax sëriñ bi weesu fi ñëpp jébbal ko soxna Awa Bousso, loola mat a xam. Soxna Aminta ak soxna Awa lañu bokk ca seeni maam, sëriñ bi da koo xam. Xam ngeen ne maam Jaara Bousso bi mu wàcce bi liggéey te sëriñ bi am 10 at ak lu topp ñu war koo saytu, sëriñ bi da ko jébbal soxna Faati Isa Diop waajuru maam Thierno Birahim. Lu tax sëriñ bi weesu fa ñëpp jox ko soxna Faati Isa Diop? Dafa xam la ñu bokk, ndax soxna Faati Isa Diop ak maam Jaara seen ñaari wayjur ñoo bokk benn baay. Maam Jaara koy wayjuram maam Astawaalo, maam Faati Isa koy wayjuram soxna Absatu Mbàkke. Ñoom ñaar ñoo bokk Ahmadu soxna Buso. Kon dañuy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk daara waaye ñoo bokk ndey. Moo tax soxna Faati Isa taxawu sëriñ bi taxawaay boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na, yàlla na ko Yàlla dolli leer, nee na soxna Faati Isa moo doon taxawu sëriñ bi ginnaaw soxna Jaara. Mu ne yaay nag day koo xam ne deesu ko fàtte, waaye bu yaay doon ku ñuy fàtte kon sëriñ bi dana fàtte soxna Jaara. Kon taxaw na ko. Dafa wax ne wa hiya al mutawalliyatu li amri cheikhi baada wafaati ummihi fa kaadat tunsiihi iyaaha law amkan, fa kaadat tunsiihi iyaaha law amkan. Nee na bu yaay doon ku ñuy fàtte kon sëriñ bi dana fàtte soxna Jaara, ndax taxawaay bu soxna Faati Isa taxaw. Soxna Faati Isa nag ak maam Jaara seen ñaari wayjur yu jigéen ñoo bokk benn baay. Soxna Mareema Jaxate, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, bi mu wàccee liggéey fekk booba sëriñ Chouaïbou toll ci ñu war koo saytu, sëriñ bi dafa seet ku mu ko dénk. Ana ku mu ko dénk? Maam Xëri Mbar, ndax booba ma ngay saytu doomam sëriñ Abdou Samad. Loo tax sëriñ bi weesu fi ñëpp tànn nag maam Xëri Mbar? Dafa xam la maam Xëri Mbar bokk ak soxna Mariama Jaxate, ndax maam Xëri Mbar soxna Joor Silla mooy waajuram, soxna Mariama Jaxate soxna Jang Silla mooy waajuram, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kon maam Xëri Mbar ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk ndey. Moo tax sëriñ bi jël sëriñ Chouaïbou jox ko waajuram muy maam Xëri Mbar, mu boole ko ak sëriñ Abdou Samad doomam saytu leen. Loolu nag moo xew ci sëriñ Baara. Bi soxna Aminta Lo nelawee, sëriñ bi moo ko jox soxna Awa Bousso mu saytu ko. Fekk soxna Awa mi ngi saytu soxna Mareema Kunta rakki sëñ Fallu. Lu tax mu jox ko soxna Awa? Manumbe Jóob, maam Manumbe Jóob mook maam Matar Numbe ñoo bokk ndey ak baay. Mooy magi sax Matar Numbe. Matar Numbe dafa am doom yu góor, moo tax mu yaatu gën a siiw. Kenn ak ñaar ñu jigéen képp la am. Manumbe Jóob, maam Manumbe Jóob nag ñaari doom yu jigéen la am, Tóoj Manumbe ak Anta Manumbe. Ñu naa ko Anta Dikke. Tóoj Manumbe nag mooy wayjuru Madun Mbay Tóoj.
Mu jur Tafsir Maxtaar Binta Lo, muy wajur Soxna Aminta Lo, muy wajur Cheikh Moustapha al Karim ak Sëriñ Baara. Anta Manumbe mooy wajur Absatu Saasum Saar, muy wajuru Mati Sànqe, muy wajuru Umu Kalsoom Ñang, muy wajuru Mati Ñang, muy wajur Soxna Awa Buso. Kon Soxna Awa Buso ak Soxna Aminta Lo seen ñaari maam yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Manumbe Jóob jur leen. Teewul nag Maam Matar Numbe xam ngeen na mu demee, mooy wajur Madu Faa Xujje, Njaga Isa, Xari Maam Aminta Lo, Cheikh Moustapha ak Sëñ Baara, loolu ñëpp xam nañ ko moom. Kon Anta Manumbe, ñu naan ko Anta Dikke, ak Tóoñ Manumbe ñoo bokk ndey ak baay. Kee di maami Sëñ Fallu, kee di maami Sëñ Baara ak Cheikh Moustapha al Karim. Kon sëriñ bi dafa jël Sëñ Baara jox ko waajuram muy Soxna Awa Buso. Fekk muy saytu nag Soxna Mariama Kunta mi nga xam ne mooy rakki Sëñ Fallu. Loolu di benn. Ñaar, Sëriñ Fallu ak Sëñ Baara ak Cheikh Moustapha bokk na ci li dox seen diggante te rafet ñu koy waxtaane, mooy Sëñ Fallu dafa teel a tudde doom Cheikh Moustapha, muy Sëriñ Modou Bousso Dieng. Waaye Sëñ Fallu dafa teel a tudde doom Sëñ Baara, muy Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara. Ndax xam ngeen Sëñ Modou li mu mage Sëñ Baara lu tuuti la. Kon dafa teel a tudde Cheikh Moustapha, teel a tudde Sëñ Baara. Te bokk na nag ci li rafetal ak bokk mooy tudde ko doom. Kon Sëñ Fallu ba mu ko defee rek, bu ca yemoon doy na sëkk rafetaay, waaye da caa yemul, dafa jël Sëñ Modou Bousso Dieng jébbal ko Cheikh Moustapha. Da ko ko tudde, jébbal ko ko. Te loolu Sëñ Modou Bousso Dieng moo ma ko wax. Du ma ne dégg naa wala fekk naa mu ne man moom Yàlla. Mu may nettali bañ koy jébbal Cheikh Moustapha. Ne ma damaa jóge Touba ànd ak Sëñ Fallu dem Lagan, gane Sëñ Cheikh Issa, dem Kaolack ci Alxaaji Ibrahima Niass. Mu ne ma ñëw ci sa dëkku maam ba ca Saalum, gane sa maam. Keroog la ne sa maam, kii mooy sama taaw muy Moodu, damaa bëgg nga ñaanal ko. Sa maam ne ko dana baax, nee na dana baax rek la wax. Dem Sokone, kër Alaaji Ama Dem bu Sokone, dem Mbuur kër Sëñ Babacar Mbay, dem Louga Sëñ Ahmadou Kabir Mbay, dem Pire Alaaji Amar Siise, dem Tiwaawan ci Sëñ Babacar Sy. Nee na bañ fa jógee nag la jaar Daaru Naim jox ma Cheikh Moustapha al Karim. Loolu Sëñ Moodu, man moom Yàlla. Mu di ma nettali ba mu ko koy jox nag la mu ko doon dénk. Ku toll ni Cheikh Moustapha boo ko dee jébbal turandoom da nga koy yab. La mu ko doon dénk lépp àgg na ci ak man. Bu dee Alxaaji Baara, man moom Yàlla ba tey du lu ma foraatu wala lu ma fekk ci mbooloo muy wax, man moom Yàlla maa ko laaj ne ko kañ lañ la jox Sëñ Baara? Mu ne ma bi Sëñ Fallu jógee Màkka 1928, Sëñ Baara dafa ñëw Ndindi ne ko tey day yaari yitte moo ma tax a jóg. Damaa ñëw ngir ndokkeel la, ziyaar la ci yoonu Màkka wi. Waaye damaa ñëw ngir sama turandoo wii di Mouhamadou Lamine, dama koy jël si. Sëñ Fallu ne ko nangul naa la yaar yépp. Ma ne ko booba ndax dal nga jàng? Mu ne ma booba toll naa maa xalaq naa. Booba am na 10 isib, 28 fekk na moom 10 isib. Loolu Sëñ Baara moo ma ko wax. Wax ma nag ba mu ko yóbboo Balal te Sëñ Moodu Amar ak ba mu fa nekkee guddi googu Sëñ Baara seet see fekk muy taw, ndeke dee tàggatoo ak moom, am na ci lu mu wax ci kaw, waaye am na loo xam ne ci biirum néeg la ma ko wax. Kon am sa mbokk tudde ko sa doom, ñaar ñu bokk ndey ak baay, nga tudde leen doom, jox leen doom ya, ak rafetal mënu ko weesu. Te loolu am na diggante Sëñ Baara ak Sëñ Fallu. Waaye Cheikh Moustapha am na Cheikh Mouhamadoul Fadil, xam ngeen ko. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer.
Amiin, amiin, amiin.
Am na leneen lu rafet, mooy kan mooy taawub Cheikh Moustapha bu jigéen?
Kan mooy taawam?
Soxna Xuja.
Soxna Mariamu.
Soxna Mariamu, waaw, soxna Mariamu Mbàkke, waaw.
Soxna Mariamu, ana kuñ ko tudde? Soxna Mariamu Kunta, rakki sëñ Fallu. Loolu ndaw ñi xamuñu ko.
Déedéet, moom mi xaw ma ko.
Moom mi nee na xamu ko.
Déedéet, wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Soxna Mariamu, soxna Mariama Kunta lañu ko tudde, ndax soxna Mariama Kunta moo doon jigéenub Seex Moustapha ci soxna Aminta Lo, yaay soxna Mariamu. Li jigéen di taxawoo càmmiñam, soxna Mariama Kunta moo ko taxawoo Seex Moustapha ci soxna Aminta Lo. Moo tax mu taawlu mu tudde ko soxna Mariama Kunta, ñu naa ko soxna Mariamu. Kon Seex Moustapha taawam ma ngi ko tudde rakki sëñ Fallu. Loola rafetal ak bokk mënu koo weesu. Bokk na ci li ñu séq te gone yu bari xamuñu ko. Am na soxna suñuy wax soxna Mariama Sëy. Soxna Mariama Sëy mook Cheikh Moustapha seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Ndax xam ngeen ne soxna Mariama Sëy mooy waajur sëñ Abdou Karim taawu sëñ Fallu? Soxna Mariama Sëy bokk ak Cheikh Moustapha ndey mooy waajur sëñ Abdou Karim taawu sëñ Fallu. Kon taawu sëñ Fallu jarbaatu Cheikh Moustapha la. Lenqe ndax soxna Mariama Sëy ak Cheikh Moustapha seen ñaari waajur yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Moustapha, kon Cheikh Moustapha fab ab jigéenam jox sëñ Fallu, mu jur taawub sëñ Fallu. Loolu ak rafetal mënu ko weesu. Waaye ndax xam ngeen ne soxna Xadi Fatma mii fi jóge bu yàggut, yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin, amiin.
Ndax xam ngeen ne sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu moo ko jëkk a yor? Ndindi la nekkoon. Bu fa amoon njaboot tey, ay doomam dañu doon sëti sëñ Fallu, doon sëti Cheikh Moustapha. Kon soxna Xadi Fatma mii taawu sëñ Fallu moo ko jëkk a yor. Loola boole ak bokk ak rafetal ak bokk mënu ko wees. Ndax xam ngeen ne soxna Waalo mu sëñ Fallu mii fi nekk, nga xam ne sët yi moo ci mag, sëti sëñ Tuubaa yëpp moo ci mag. Ndax xam ngeen ne soxna Waalo sëñ Fallu sëñ Moodu Baara la ko joxoon, moo ko yoroon. Sëñ Moodu Baara moo dëkkoo woon soxna Waalo. Ginnaawam bi mu wàcc liggéey lañ ko jox sëñ Moustapha Guèye Yarawaay. Waaye sëñ Moodu Baara moo jëkk dëkkoo soxna Waalo sëñ Fallu. Loola rafetal ak bokk ak jaxase njaboot gi mënu ko wees. Ndax xam ngeen ne soxna benn sill, soxna benn sill doomi soxna Mariama Kunta rek sëñ Fallu, ndax xam ngeen ne sëñ Cheikh Fatma moo ko yoroon? Moo jur sax taawu sëñ Cheikh Fatma muy soxna Yëmmu, moo ko jur ak soxna Maam Faati Nayde mi fi nekk di rekk soxna Yëmmu, soxna benn sill seen ndey jarbaatub sëñ Fallu. Soxna benn sill ndeyam ak sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay. Kon de kon jarbaatub sëñ Fallu moom la joxoon sëñ Cheikh Fatma. Te wax naa sànq ne jarbaatub Cheikh Moustapha moom la joxoon sëñ Fallu. Moo tax Maam Faati Nayde, soxna Maam Faati Nayde nekk fii ci Daarul Quddus di sëtub Cheikh Moustapha, waaye di sëtub sëñ Fallu, ndax ndeyam day jarbaatu sëñ Fallu. Loolu rafetal ak bokk mënu ko wees. Ndax xam ngeen yéen ndaw ñi ne sëñ Fallu amoon nam soxna Fatma? Soxna Fatma waajuram mu jigéen ak sëñ Ablaye Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Ci jamono sëñ Saliou la fi jóge, yàggut. Kon sëñ Fallu tudd na doom soxna Fatma, waajuru sëriñ Cheikh Fatma. Loolu ak rafetal mënu ko wees. Ndax xam ngeen ne ba mu ko ko tuddee yëmu ca, da ko jox sëriñ Cheikh moo ko yoroon. Soxna Fatma mi muuru na sëriñ Cheikh ba noppi di doomi sëñ Fallu. Waaye ndax xam ngeen ne maam soxna Loo Jóob, waajuru sëriñ Mbàkke Muhammad Tabba, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ndax xam ngeen ne maam soxna Loo Jóob fi jigéen di féete càmmeñam, soxna benn taawu sëñ Fallu moo fa féete woon sëriñ Cheikh. Ni ñuy def nit su ganee àdduna Leewu ko jox ko tur. Soxna Mbeen moo leewu Sëriñ Mbàkke Muhammad taawu Sëñ Fallu. Soxna Mbeen moo leewu Sëriñ Abdou Fatah moom Gaynde Fatma, ndax moo doon jigéenub Cheikh Fatma. Ndax loolu ak bokk gu rafet mën na ko weesu. Waaye xam ngeen ne yàggul soxna Xujje moom Cheikh Moustapha ma ngi nekkoon que sëñ Modou Bousso Dia. Loo xam ngeen loolu moom yàggul, ndax soxna Xujje bëkki démb la fi jóge. Waaye lu ñu baree bari xamul, ndax xam ngeen ne 1945 bi Cheikh Moustapha làqoo, ndax xam ngeen ne soxna Fatma waajuru Sëriñ Cheikh, sëñ Fallou lañ ko dénk, moo ko yor 20 at, moo ko yor 20 at. Ndax xam ngeen loolu? 45 ba 65 sëñ Fallou moo dëkkoo soxna Fatma. Ndax ndaw ñi xam nañu loolu? Xamuñu ko, xamuñu loolu, te dañ ko war a xam. Bu ñu ko xamee day tax ñu xam ne ñu bokkub teen ñooy laxasoo ay goj. Moo tax kër sëñ Baara, kër sëñ Fallu, kër Seex Moustapha dañoo laxasoo ay goj. Ku ci wax waxal loo xam, ku ci jëf jëfal loo xam. Li may tëjee nag moo di fàttali soxna yi ne bokk ak sa moroomum jigéen kër, ngeen bokk boroom kër, teewul kenn ku nekk mën naa liggéeyal Yàlla ci sa moroom ak sa njabootu moroom. Ndax soxna Faati Isa de liggéeyal na njabootam ci saytu gim saytu Serigne Touba. Soxna Xëri Mbar de liggéeyal na Serigne Touba ci saytu gim saytu Sëñ Souhaïbou. Waaye soxna Awa Bousso liggéeyal na Serigne Touba ci saytu gim saytu Sëñ Bara. Jamono jii nag jigéen su génnee àdduna néew na lu ñuy fab doomam di ko jox ku mbokkal benn borom kër, néew na lu muy am. Jigéen ñu bari sax bu seen doom duggee seen néeg wujj ba génn, su ay bëtam xonqee ñu ne ko lum la def, xanaa dalaa dóor, xanaa dalaa màtt, xanaa dalaa xulli. Nga xam ne ñi ci wóolu seen moroom mën nga leen a wàññi. Kon bu ñu xooloon ci soxna Jaar ak soxna Faati Isa ak soxna Mariama Jaxate ak maam Xari Mbar ak soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso roy leen, kon jikko yooyu dana jeex. Sëñ Baara nag li ci sëñ Xaadim Moustapha Abdou Aziz wax ma ni su ko weesu, nituk Yàlla la woon ku fees dell dell dell. Wax na ne qad baana lil xalqi maa qad niltu min sharafin man yatina yaxwi anwaaran wa asraara. Nee na bir na mbindeef yépp ne tedd nga Yàlla di joxe mi ngi ci sama loxo bii, ku bëgg leer ñëwal, ku bëgg mbóot ñëwal. Kon sëñ Baara ku fees dell la, kenn wérantuwu ko. Sëñ Baara xam-xamam kenn wérantuwu ko, waaye ñépp xam nañ ne li mu xam xamu ko ci aw jàng. Booy yër sax mbindam da nga koy jaawale ak mbindum Cheikhul Khadim. Mbindam day xeeñ mbindum Cheikhul Khadim, ñoo bokk nu ñu waxe, seen uslub benn uslub la. Bind na lu bari ci sant Yàlla, bind na lu bari ci tagg Yàlla, bind na lu bari ci laabiire doomu aadama yi, bind na lu bari ci ñaan Yàlla.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.